Boo bëggee jot bépp vidéo buy jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner. Boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et culture du mouridisme.
Waaw, kon mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyuwaat baax, di leen ziar, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen topp seen bi Nour Darayni TV. Ñu taxaw ak sëñ Mbacke Abdourahmane nga xam ne moo def waxtaan fii ci conférence bi nga xam ne moom la sëñ El Hadj Sarr woote woon. Mu defee waxtaan bu am solo boo xam ne tënk na ko di benno bi nga xamante ne moom la Sëñ Tuubaa jàngale ci lislaam. Kon sëñ Mbacke Abdourahmane, ginnaaw ba nga nuyoo mbokki taalibe rek, ñu ñaan tamit maanaam nga ñaanal ñu si télé bi nga xamante ne mooy Nour Darayni TV, ñi nga xamante ne ñoo ngi faral topp, di ñaan suñu borom may ñu ak yokkute bu baax a baax. Kon incha allah nii lañ ko fas yéene ànd yéen rek barab bi nga xamante ni mbokk taalibe yi ñëw na fii ci bis bi, muy bis bu am solo boo xamante ni ba nga xëyee ba léegi maam tout tànk ñu ngi fi tere alxuraan, di fi wàcc alxuraan, waaye di fi maam jàngale waxtaan ni maam ñu yokk suñu diine. Kon ñu taxaw ak sëñ Mbacke Abdourahmane di ko ñaan rek mu tabal ñu ay kaddu yoo xamante ne rek ay kaddu maam ñaaxale doon ñu gën a jàpp liggéey bi rek, waaye nga ñaanal ñu tamit suñu télé bi mooy Nour Darayni TV mu gën a yokk ba sa kaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen nuyu di leen siyaara, di ndokkeel Serigne Alhaji Thiaw ak mbooleem ñi mu àndal ñu koy jàppale ci daara ji. Ay at a ngi nii nag ma fi ñëw, bisam bi l'islam moo ñu boole ak alquran, muy ku am diine, ku fonk liggéeyam, ndax xam nañ ne liggéeyu alquran liggéey bu jafe la, bu bari gàllankoor. Kon ku ci nekk di ci nam-nami saa su ne dañ laa war a soññi, war laa encouragé. Kon ñi ñaan Yàlla sàmm leen, dëgër bale seeni kem, ndax taxawaay bu am solo lañ taxaw. Nii jotaay bi demee wane na ne moom li alxuraan santaane mooy ubbi, yaatal, fexe ba ñëpp ñu tegu ci yoon, ak it di jàngale di yare, ndax diine nag ab yar moo ci jiitu. Alxuraan ak njàng yëpp jumtuwaay ngir yar la, ndax yar mooy defar nit. Nit dañoo bëgg mu defaru ba mën a nekk ci kaw suuf lañ ko fi doyee. Te mel na ne moom ci yoon wala soobu mi ngi jàngal xale yi njàng mucc ayib, mi ngi leen yar, waaye mi ngi ubbi ay bunt tamit fu jullit nekk mu ama yow kóllëre di ko sàmm. Loolu Yàlla na ko Yàlla dëgër te saxal ko ci te baril ay kemam. Yéen itam ñu ngi leen ndokkeel ci yu mel nii di ko tasaare ba nit ñi di jot. Ginnaaw ñii def leneen loo xam ne amul njariñ, dëpp wut ak diine, waaye ña ngi cey daj di ko tasaare fu ne. Kon ñi def lu baax lu amal njariñ diine, tasaare ko jaamu Yàlla la. Kon Yàlla leen ci Yàlla dëgëral yéen itam te baril seeni kem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mu mel ni Mbacke tamit day mel ni sëñ El Hadj Sarr tamit woote na woote boo xam ne appel lay doon ngir projet boobu moo xamante ne moom la yëkkate mu toll ci 15 millions. Du ñàkkee nga lancé wala appel boo xam ne mbokk taalibe xam ne bëgg nañ koo jàppale tamit ñu def si xam ne maam mbiru alxuraan moom loo ci def la na doyul.
Waaw, dëgg la. Xam nga moom wane na ne li muy liggéey lu leer la, mi ngi jàngale alxuraan, mi ngi yare, di am ay résultats. Loolu nag daa laaj barab boo xam ne buñ bëggee mu sax fi ci barab bi, wutul ko barab boo xam ne alxuraan a koy moom. Loolu lu am njëriñ la, ñu ngi ci soññi ñëpp ñu bàyyi xel ne lu mel noonu daara bu xasee taxaw ci barab waqfu la lillahi, alal juñ jox Yàlla la. Ku ci sa dërëm dem bokk na ci li ñuy tudde sadaqa jaariya. Fii ak daara jàng fi nekk nit di fi jariñu muy tuyaaba joo xam ne la ñeel. Te suñu borom nag ci mbaaxam buy dimbulee bu ñu wootee dara muy 15 millions, benn dërëm boo ci joxee te amoon yéenay joxe 15 millions yi da nga am tuyaabay 15 millions. Kon lu ci waay man def na ko ci def ngir Yàlla te xam ne boppam la koy def. Fii nit ñi kenn deful kenn dara, loo defal Yàlla sa bopp nga def, ndax tuyaaba ci yow la dellusi. Alaaji Sarr ku ko jàppale ci daara ji jàppale woo ko de, sa bopp nga jàppale, ndax Yàlla santaane jàngal Alxuraan te yare ci def ko muy fardu kifaaya. Moom kon bu ci nekkee koo ci jàppale sa bopp nga jàppale, ndax yiw wu cee nekk yéen a ko bokk boo liggéey. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum Mbacke, ñu ngi leen sant di la gërëm, di ñaan suñu borom dafa ñu taw. Mbokk yi, xam naa noonu leen fas yéene ànd yéen rek lépp loo xam ne tukki fii ci nga xamante ne mooy conférence bi nga xam ne moom la ñuy màggal alxuraan fii, di ñaan lépp loo xam ne tukki ne si kàddu yoo xam moom la sëñ Mbacke Abdourahmane yëkkati rek, Yàlla na suñu borom dafa la dégg ak topp samaxi naa waatax naa. Kon ñu ngi leen sant baax di leen gërëm, di ñaan suñu borom dafa ñu taw ak taysir. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Boo bëggee jot bépp vidéo buy jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner. Boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et culture du mouridisme.